إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu ngi sant sunu Borom subhanahu wa taala, di julli ci sunu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan sunu Borom suñu jotaay bi mu bokk ci jotaay yi nga xam ne moom la wax ne ay nit duñu toog ci néegam mukk ñuy jàngalante téereem lu dul ne sunu Borom dana wàcce ci ñoom ak dal, ay malaayika yi ñëw wër leen, sunu Borom itam tuddal leen ca mbooloo ba nekk fa moom. Yàlla na Borom bi subhanahu wa taala defal ñu ko. Gannaaw loolu, ñu bëgg a tàmbali jotaay bi ci muy jotaayu tafsir. Ñu jël juzu Qad Samia, ñu bëgg ci tàmbali insha Allahu taala. Saar bi nga xam ne moo ci jiitu mooy suratul Mujaadila wala suratul Mujaadala, muy saar boo xam ne ci saar yi wàccee ci Madinatul Munawwara ci la bokk. Tàmbalik saar bi nag mu am sababu nuzul, mu am loo xam ne moo waraloon tàmbali gi wàcc. Niñ ko xamee ci Alquran, dafa am aaya, ay saar yoo xam ne am nañu mbir mu xewoon, sunu Borom wàccee ci aaya di ci leer. Am li ci ëpp nag loo xam ne day wàcc te amut sabab. Bii saar di suratul Mujaadila, muy Qad Samia, tàmbali gi nag am sabab. Mu nekkoon mbir mu xewoon diggante soxna suñu tuddee Xawlatu bint Malik, Xawlatu bint Malik ibnu Thaalaba, moom ak jëkkëram bi ñu tuddee Aws ibnu Samit. Am li Aws soxla woon ci moom bés, soxna si gàntal ko, Aws daldi mer, mu daldi ko zihaar. Zihaar, bu ñu ko waxee, avant l'islam xeetu fase la woon, waaye bi islam ñëwee considéré wu ko comme fase. Mooy nit ki day wax soxnaam ne ko: araamal naa la sama bopp ni sama wayjur bu jigéen araamee ci man. Wala mu ne ko: ja'altuki ka dahri ummi, ni nga xamee ne nit ki araam na ci moom mu yéeg ci kaw yaayam, mu ne def naa la ni sama yaay ni mu araamee ci man. Ñoom noonu la ñu daan wax. Aws daal di ko wax soxnaam, muy mbir mu nag mu rëy. Ba demee ba yàgg, Aws daal di nag mer ma wàcc, mu delsi nag bëgg soxla soxna si. Soxna si ne ko: ah, yow mii kat, xamal ne man dama laa araam, ndax danga ma zihaar. Lu dul daal danaa dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ma laaj ko. Ba mu demee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, soxna si laaj ko, yonent bi ne ko: ah, araam nga ko. Ndaw si nag continuer di laaj yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mel ni ku bëgg daal yonent bi defal ko ak yombal pour mu delsiwaat ak borom këram. Saa yu waxee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yow mii daal araam nga ko. Ndaw si indi ay lay yu bare, mu ne ko ndax am ku baax la, te itam dam ko jural sama biir ba mu jeex, ma yor ay xale yu ndaw, suñu tàqale koo nii ma bàyyi ko xale yi, xale yi danañu sànku, su ma téyee xale yi, xale yi danañu xiif. Lu mu wax rek, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko daal araam araam nga ko, mënatu leen ànd. Ndaw si nag tàmbali nag di jooytu mbiram Yàlla, di bëgg suñu Borom wàccee aaya boo xam ne day indi ak àtte. Ci coobare Borom bi subhanahu wa taala, mu daal di wàccee lii nga xam ne mooy tàmbalik suratul Mujaadila awil Mujaadala. Borom bi subhanahu wa taala mu ne: bismillahi arrahmani arrahim. Comme niñ ko xamee, saari Alquran yépp tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim ba mu des suratu Tawba.
Loolu borom bi ne maa ngi tàmbali ci turuk Yàlla, maa ngi tàmbali sama wax gi ci turuk sunu borom, moom mooy borom bi subhanahu wa taala. Arrahmaani, moom mi nga xam ne yërmande matale na ñépp, muy jullit ba ak yéefar ba, ñépp a ci yem. Arrahimi, moom mi jagleel yërmandeem itam ci àllaaxira ñeel ñi nga xam ne ñoo ñi ko gëm. Lu sunu borom bi wax ci tàmbalik saar bi, mu ne qad samia Allahu, Yàlla dégg na. Xam nañu qad bu ñëwee ànd ak fi'lu maadi day wone ne loolu moom lu tàbbi la, maanaam Yàlla dégg na. Lu mu dégg? Mu ne qawla allati, waxu soxna sa nga xam ne tujaadiluka, mu ngi doon waxante ak yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tuxaawiruka, mu ngi waxante ak yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fi zawjiha, ci mbirum borom këram. Mu bëggoon nga indi ci ak leeral. Yàlla ne man dégg naa waxu ndaw sa ak ay tawatam. Wa tashtaki ila Allah, mu ne ndaw si di tawat mbiram ca Yàlla subhanahu wa taala. Nga gis ne kon ndaw si dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wut si li nga xam ne mooy ak attem digganteem ak borom këram. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tam li mu xam mooy ne comme waa ji wax na lii, ndaw si araam na ko, waaye nag dana xaar ba suñu borom indi nag atte bi nga xam ne nag loolu mooy tegu ci kaw borom kër gi nga xam ne moom moo araamal soxnaam ci kaw. Moo tax mu ne ko wa tashtaki, ndaw sa di tawat mbiram, ilallah, ci sunu borom, pour sunu borom gindi ko ca. Borom bi ne wallahu yasmau taxaawurakuma, Yàlla ne dégg naa seen waxante, seen dialogue bi, yow li soxna si wax ak la nga koy tontu, mu ne man dégg naa ko. Lu tax? Borom bi nee na inna Allaha samiun basir. Borom bi nee na inna Allaha, moom Yàlla, samiun, mooy buur bi dégg mboolem kàddu yi, mboolem kàddu waxtu ba mu jib, soxla ba ko tax a jóg, ak baat yi lu ñu wuute wuute ci àddina yépp, soxla ya nga xam ne moo tax ñuy wax, ñiy ñaan ak ñay wax yépp, borom bi ne dégg naa kàddu yi te duma ci jaawatle benn ak moroom. Kon amul kàddu bu koy romb te du ko dégg subhanahu wa taala. Basirun, mu ne man kan may buur bi nga xam ne itam lépp loo xam ne mu ngi fi maa ngi koy gis. Ñu ne même xorondom bu ñuul buy dox ci kaw xeer bu ñuul ci guddi gu lëndëm këriis, sunu borom subhanahu wa taala mu ngi koy gis. Kon ñaari tur yi bokk ci tur suñu borom yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne borom bi am na 99 tur yoo xam ne ku ko peek dinga tàbbi aljanna. Mokkal boobu mu wax nag ci tur yi du nga tari ko rek mu jàll, waaye tur ya soo xamee tur yooyu ak la mu lay jural ci gëm Yàlla, loola dana la jural nga dugg aljanna. Nañ jël misaal ci ñaari tur yi, mooy as-sami ak al-basir. Bu jullit bi xamee ne Yàlla mooy buur bi dégg bépp kàddu te benn kàddu du ko romb, lu mu ciy jële mooy sama làmmiñ bi kat lépp lu ma ciy génnee na nekk loo xam ne borom bi gërëm na ko. Duma tey mukk di ci génnee kàddu goo xam ne dama ci mere ëllëg. Lu la ko jural mooy baat, mooy turu sunu borom bi as-sami bi lay won ne borom bi mu ngi dégg lépp. Al-basir, nga gis ne itam Yàlla mooy kiy gis lépp, dara fàdduwul ci moom. Nga ne kon kat danaa fexe ba lépp lu may def manuma làqatu Yàlla ba duma gis. Kon lépp lu may def dana nekk jëf joo xam ne day waral sama borom gërëm ma wala mu gërëm jëf ba. Kon ñaari tur yooyu xoolal dalay daldi sàmmaloo say kàddu ak say jëf. Loolu bu ci jaam bi doxee ba mu dajeek borom bi ëllëg subhanahu wa taala, lu mu koy jural? Aljanna la koy jural. Kon turu Yàlla yi bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne man ahsaaha daxala aljanna, jubluwu ci ngay tari baat ya ba mu jeex. Te far sax moom sallallahu alayhi wa sallam limul 90 tur yi ak juróom-ñeent yi nga xam ne léeg-léeg ñu gis ñu di ko def ci ay tableau. Am na ci yoo xam ne sax borom xam yi dañu wax ne dee su ko tuddee Yàlla ci tur yooyu nga xam ne ñëw na ci tur yooyu. Lu mel ni almuntaqim. Almuntaqim du tur bu ñuy boyal ci sunu borom, mooy kiy mbugale. Kon kooku du tur yi nga xam ne yi Dañ koy boyal ci suñu borom subhanahu wa taala. Kon borom bi nee ne dégg naa waxu kooku ndaw soosu ak la muy waxante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne inna Allaha samiun basir. Moo tax Aïcha radiallahu anha bu mu déggee aaya bi dafa ne sunu borom dee barkeel na, mu ne ndax moom déggam matale na lépp. Mu ne ndaw saa ngi ñëw ci sama biir néeg di wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi toog di raxasal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boppam, am li may dégg ci waxu ndaw si, am loo xam ne dégguma ko ci. Borom bi nekk ca kaw muy dégg kàddu ndaw si yépp ba mu ne qad sami allahu qawla allati. Gis nga Aïcha radiallahu anha, loolu mu nekk loo xam ne wax bu rëy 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 la. Borom bi daal di dugg ci kii nga xam ne moom mooy waa ji li mu wax ak képp ku wax itam wax ba waa ji wax soxnaam, ndax atte sharia léeg-léeg nekkul ne ki tax wax bi wàcc ci moom rek la yem. Al ibratu bi umumi lafdi la bi xusuusi sabab. La ñuy xool mooy wax bi dafay màttale ñépp, waaye nekkul ne sabab bi tax rek ca lay yem. Moo tax fii borom bi ne alladina yudaahiruuna minkum min nisaa'ihim ma hunna ummahatihim. Mu ne ñi nga xam ne ñooy wax seeni soxna ne araam na leen ni seen wayjur yu jigéen yi araamee ci ñoom, mu ne ñooñu nañu xam ne seeni soxna duñu seen yaay. Loola munta tax ba soxna yi am daraja bu toll ni ñoom seen yaay daraja bi ñu am ci ñoom. Moo tax mu ne maa hunna ummahatihim, ñooñu duñu seen yaay. Kon bu nit ki taxawee mu wax soxnaam ne ko def naa la ni sama yaay, borom bi ne taxut mu mel ni sa yaay, taxut mu nekk sa yaay. Moo tax kon mel ni ñu ne kan mooy yaayu nit ki, mu ne in ummahatuhum. Parce que foofu mu ne nekk kenn nekkut seen yaay illa llaa'i waladnahum, lu dul ña nga xam ne ñoo leen jur ñooy seen yaay. Kon nit moom mënta fexe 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 ba ki ko jur di yaayam mu di ko weccee keneen pour kooka nekk yaayam. Yaay daal mooy ki islaam nangu, mooy ka jur. Kon waa ji mer na ba mu jël soxna si ne ko yow ak sama way jur bu jigéen laa yemale, ni mu araamee ci man noonu laa la araamale. Kon loolu borom bi ne taxut loolu nekk loo xam ne luy wey la, loolu islaam nanguwu ko. Moo tax mu ne in ummahatuhum illa llaa'i waladnahum, ña leen jur daal ñooy seeni yaay. Borom bi daal di leen won nag seen kàddu googu ñu wax ne kàddu bu ñaaw la. Mu ne innahum wa innahum la yaquluuna munkaran min alqawli wa zuura. Mu ne ñooñu wax kàddu googu wax nañu kàddu boo xam ne kàddu bu ñu sib la, munkar la, ba tey kàddu bu ñu xamul ci sharia la. Kàddu gi kàddu bu ñu sib la ci sharia, islam buggu ko. Ba noppi itam kàddu bu ñu xamul la ci sharia. Ba noppi mu ne wa zuura, loolu itam kàddu boo xam ne bii ak caaxaan la, ak neen la, ak fen la. Parce que tax wax ba mu wax ne moom yaayam ñoo yem taxul mu nekk, kon loolu nekk na loo xam ne zuur la, mu nekk ab fen. Borom bi nag bi mu waxee loolu ba noppi mu jeexalee aaya bi luy wane ne kii wax wax ji naam jalgati na, waaye su delloo ginnaaw mu tuub, sunu borom ubbil na ko bunt pour mu jéggal ko. Moo tax mu ne wa inna Allaha, borom bi nee ne moom Yàlla, la afuwun, mu ne kuy jàmmal, kuy jàmmal la wala jàmmalaakoon la, xafuurun jéggalaakoon la ñeel jaam bi nga xam ne def na bàkkaar ba noppi mu tuub tuub bu sell. Kon sunu borom ni muy jàmmalee jaam bi ci bàkkaar bi mu def mooy mu musal ko ca lañ ko waroon fay ci mbugal, mu jéggal ko ko, kon may na ko ci jàmm. Kon loolu nag li koy waral mooy nit ki ba mu juumee mu tuub jéggalu ci sunu borom subhanahu wa taala, borom bi daal di ko jéggal. Nga gis ne kon même bàkkaar bi gën a mag sax di bokkaale, sunu borom xamal ñu ne képp ku ko andiwaale yowmal qiyaam yow laa dul jéggal, waaye bu ko tuuboon fii ci àddina tuub gi sell, borom bi dana ko ko jéggal. Kon inna Allaha laa yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha. Loola mooy ku deewaale bokkaale, waaye bu ko defoon fii mu xam ne lii kat bokkaale la, mu daal di ko tuub jéggalu ko borom bi tuub bu sell, borom bi subhanahu wa taala dana ko ko jéggal.
Kon moo tax borom bi jeexale aaya bi ne wa inna Allaha la afuwun gafuur, moom mooy kiy jàmmal jaam bi def bàkkaar, jéggal ko ko su fekkee ne tuub na tuub boo xam ne tuub bu sell la. Loolu yépp muy wone watit yërmande sunu borom bi mu am ci jaam yi, ak saa yu nekk woo bi mu leen di woo pour ñuy bu ñu jàddee rek ñu daal di delluwaat ca yoon wa nga xam ne moom la leen rëddal. Kon gannaaw bi borom bi subhaanahu wa taala wonee ne waa ji li mu wax ne def na soxnaam comme yaayam, loola moom waxam la, taxut soxnaam tolloog yaayam, yaayam daal mooy ka ko jur. Mu yedda ko, xamal ko ne loola kat wax la boo xam ne bii bu ñu xamul ci sharia wax la bu ñu sib, waaye itam wax la boo xam ne du dëgg. Mu ne ko waaye terewul bu tuubee mu jéggalu, borom bi jéggal ko. Léegi nag mu ñëw ci àtte ko waa ji li mu def nag, lan la ko sharia teg. Mu ne walladina yudaahiruuna, mu ne ñi nga xam ne ñooy zihaar, bi maanaa ñooy wax seen soxna yi ne araamal naa la sama bopp ni sama waajur bu jigéen araamee ci man. Mu ne ñi nga xam ne ñooy def loolu min nisaa'ihim, di ko wax seeni soxna, thumma yacuuduuna, ginnaaw gi nag ñu daal di delluwaat nag ginnaaw, amaat na mer ba wàcc na, ba tax léegi nag la ñu waxoon bëgg nañ ci dellu ginnaaw, bëgg a jotewaat ak soxna si. Moo tax summa yacuuduuna, ñu dellu ginnaaw ca la ñu waxoon, lima qaalu, ñu dellu ca ginnaaw. Léegi lay war borom bi nee na nag du yombee noonu ngay ñëw rek wax sa wax bu rëy boobu nga daal di walbatikuwaat ne ñëwaat naa, nga jëlaat soxna si mu yomb. Islam dafay yar nit ki. Xam nga islam am na mbir yu bare dafay yar ki ko def, keneen ku ci gis itam bu ëllëgee su ko naroon def mu gis la ñu def kële, bu boobaa mu daal di dellu ginnaaw bañ ko def. Borom bi nee ne kooka bu delloo ginnaaw bëgg a jëlaat soxna si, mu ne fa tahriiru raqabatin, day def kafaara. Kafaara bi mooy loo xam ne moo koy effacer loola mu def. Mu ne day goreel jaam, day goreel jaam. Jaam bi nag dafa am ñaari charte yoo xam ne moom mooy jaam bi ñu mën a goreel pour loola mën a effacer. Mooy na nekk jullit. Jaam bi muy goreel na nekk jullit. Li koy firndeel mooy xadiis Muawiya ibnul Hakam. Dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko damaa yor benn jaam bu jigéen, benn jéebéer ci kër gi, te man kat am na li ma def ba ma war a def kafaara, ndax mën naa jël kooka ma goreel ko mu nekk sama kafaara? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woolu jaam bi mu ñëw, mu ne ko xaaral. Jaam bi ñëw, mu ne ko ayna Allah? Mu ne ko ana Yàlla? Mu ne ko Allahu fi sama. Mu ne Yàlla mu ngi ci kaw. Loolu suñu borom da ko mooñaale nit. Xele bu ndaw boo ko laajoon ana Yàlla, dana naa mu ngi ci kaw. Loolu fitra la. Jaam bi ne ko Yàlla mu ngi ci kaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko man ana, man may kan? Mu ne ko anta rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko yow yonent Yàlla nga. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax Muawiya ne ko goreel ko, kii kat jullit la. Kon loolu muy wane ne jaam bi ñuy goreel na nekk jullit. Loolu mooy charte bu njëkk bi. Ñaareel bi, jaam bi na nekk koo xam ne amul handicap, amul làggi boo xam ne tey jii boo ko goreelee moom bu naree yore boppam dana sonn. Ci misaal, nga jël jaam boo xam ne gumba la nga goreel ko, ñu ne déedéet. Wala jaam boo xam ne dafa paralysé, mënulul boppam dara, kooku tam du nekk kooku, na nekk ku wér koo xam ne soo ko goreelee su demee dana yore boppam. Kon kafaara bi nga xam ne moom la waa ji def, la ca jiitu mooy na goreel jaam. Moo tax mu ne min qabli an yatamaassa, njëkk muy sëy ak soxna si. Balaa soxna si dagan ci moom a sëy ak moom, na def kafaara boobu, na goreel jaam. Mu ne nag dhalikum tuuadu bihi, borom bi nee ne loolu lañ leen di waare, loolu ma leen wax, loolu lañ di waar pour ngeen mën a moytu. Parce que mawida, waaraate, ñaara léeg-léeg dafay xëbal nit ki pour mu bàyyi loo xam ne dañ ko ko tere, donte léeg-léeg dana itam ñaax nit ki pour mu def loo xam ne itam dañ ko ko sant. Waaye bii nii borom bi subhanahu wa taala dafay tere nit ki pour mu bañ a def li nga xam ne moom mooy Loolu ñu ko tere. Moo tax mu ne daalikum, loolu ma leen wax, atte boobu, tuwaazuuna bi, moom lañ leen di waare. Borom bi daal di ne wallahu bima taamaluuna xabiir. Borom bi nee ne ku dañ kumpalaa ci lépp loo xam ne yéen a ngi koy jëf. Doomi aadama wala jinne lépp, amul ku mën a def loo xam ne umpa na sunu borom subhanahu wa taala. Lépp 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 la xam. Su boobaa bu dee nag lépp la xam, li waaye di def yowmal qiyaam, ku nekk mu fay la sa jëf. Mu nekk aljazaau min jinsil amal, la nga defoon loola la la borom bi subhanahu wa taala di fay, muy jazaan wifaaqan. Kon benn kafaara baa ngi noonu. Waaye su fekkee ne nag jaam amul, mu ne fa man lam yajid, koo xam ne amul jaam bi muy goreel, ñàkk am jaam bi mën na nekk ci comme suñu jamono jii tey, gis ñu fi jaam amatut, wala sax su fekkoon jaam am na, waaye waa ji amul njëg bi muy jëndee jaam pour mu goreel ko, ba tey amul jaam, kon day mel ni ku amul. Wala sax moom am na jaam, waaye jaam bi da ko soxla parce que moo koy dimbali di ko liggéeyal, bu ko jaayee rek mu daal di am problème. Wala sax am na njëg bi muy jëndee jaam, waaye njëg boobu mooy li muy dundalee njabootam. Loolu yépp bu ci am rek day mel ni moom amul jaam, jaam amul. Kon su boobaa borom bi indil ko deuxième tomb bi, mu ne fa man lam yajid, ku amul jaam, fa siyaamu shahrayni mutataabi'ayni. Mu ne ku amul jaam na nga woor ñaari weer yu tegaloo, mutataabi'ayni yu tegaloo, min qabli an yatamaassa, njëkk muy sëy ak soxna si. Ñaari weer yu tegaloo yooyu nag, koor gi dafay nekk bés par bés. Bés bu dogee benn jour te ngant taxul, ngant bu islaam nangu, maanaam mu woor ba mu tombee bésu korite, bésu tabaski, bésu tabaski kenn du ko woor, su boobaa moom mën na dog, ngant la. Wala mu woor ba dem feebar, feebar boo xam ne mënatul woor, amatul kàttanu woor, kooku su boobaa ngant la. Su fekkee ne moom ngant taxul mu dog, su wooroon weer ak 27 fan, nga xam ne presque ñaari fan a ko dese wala ñett gën jaa bare, mu dog, li mu wooroon yépp day yàqu, day tàmbaliwaat zéro. Xam nga ne loolu oyoful. Moo tax mu ne shahrayni mutataabi'ayn, ñaari weer yu tegaloo, min qabli an yatamassa, njëkk muy ànd ak soxna si. Foofu ñu ne wala su wooroon di woor di woor ba yàgg, ñaari weer yi matagul, mu dem ànd ak soxna si, ñu ne tam ba tey koor ga day yàqu, comme ni ko imam Malik waxee. Imam Malik loolu la wax, koor ga day yàqu. Imam Ahmad loolu la wax, day yàqu. Sufyan ath-Thawri loolu la wax, day yàqu. Kon nga gis ne mbir mi islam day yar nit. Woor ñaari weer yombut. Kon loolu mooy ñaareelu kafaara bi nga xam ne su fekkee ne nit ki wax na soxnaam loolu te amul li muy gorelee jaam, léegi ñaari weer yooyu lay woor njëkk muy ànd ak soxna si. Kon fa man lam yajid fa siyaamu shahrayni mutataabi'ayni min qabli an yatamassa. Léegi bu nekkee tam mënul woor ñaari weer yi, fa man lam yastati, ku ko manul, fa itaamu 60 miskina, na leleel 60 miskin, 60 miskin na leen jox ñu lekk ci dund la nga xam ne moom la waa dëkk bi di dundee. Bu doon tey ñu ne la comme ceeb, mu jox leen ñu lekk. Foofu bu dajale woon lekku 60 miskin mu jox ko benn miskin, loolu du doy, du doy. Kon faw mu jox ko 60 miskin. Foofu borom xam-xam yi wax ne bu dajale woon lu leen suur, mu dajale 60 miskin, mu jox leen benn yoon ñu lekk ko ba ñu suur, su boobaa léegi wàcc na, jaanam wàcc na. Kon nga gis ne jox 60 nit li ñuy lekk, loolu du yomb tam. Moo tax foofu mu ne ñu jox leen ñu lekk ci li nga xam ne moom la waa dëkk ba di dunde, loo xam ne daal dana leen suur.
Min qabli an yatamassa, njëkk, fa itaamu 60 miskina, naam. Dhalikum li tuminu billahi, aw dhalika li tuminu billahi wa rasulihi. Borom bi nee na loolu ma leen wax nag, li tax ñu farataal ko ci yéen, ñu waral ko ci yéen, li tuminu, ngir ngeen gëm, billahi, Yàlla. Xam nga, def santaane Yàlla yi, def santaane Yàlla yi, loolu mooy lii màndargaal gëm Yàlla. Bal loolu sax mooy jubluwaay bi. Te itam ni ngay defee santaane Yàlla yi, noonu la sa gëm Yàlla di yokkoo. Ndax moo tax waykat bi wax mu ne: imaanuna yaziidu bi taaati wa naqsuhu yakunu bi zallaati. Mu ne suñu gëm Yàlla, li koy yokk mooy def santaane Yàlla yi. Kii julli juróomi yoon par bés, di woor weeru koor, di saraxe, di jàng Alquran, di tudd Yàlla, kooku dafa mel ni bu mu jokkoom digganteem ak Yàlla du dog. Kooku day gën gëm Yàlla, day gën a yokk. Waaye ki nga xam ne mu ngi yendoo di fanaanal ci def ay moy Yàlla, kooka gëm Yàllam dafay wàññeeku. Moo tax kon liy yokk gëm Yàlla mooy di topp santaane Yàlla, li koy wàññi nag mooy li nga xam ne mooy bàyyi ko. Moo tax mu ne: dalika li tuminu billahi wa rasuli, loolu mooy ngeen gëm seen Borom subhanahu wa taala ak yonentam. Mu ne: wa tilka xududullah, loolu ñu leen wax nag, yéen jullit ñi, loolu mooy limite yi leen sunu Borom subhanahu wa taala rëddal. Te xam nañ ne limitu sunu Borom bu ko rëddee mooy nit ki bu mu ca tàbbi, bu la nee yemal fii, na nga yem foofu. Ndax jullit bi naka jekk fu mu dem rek presque am na ay limites yu ko sunu Borom subhanahu wa taala defal. Bu dee ci lekk am na limite, bu dee ci naan, bu dee ci wax, bu dee ci def, bu dee ci laal, bu dee ci xool, ci dégg, parce que lépp am na ay limites yoo xam ne Borom bi subhanahu wa taala daf ko ne yemal fii, bu ko passé. Kon moo tax mu ne loolu ma leen wax nag moom mooy limite bi ma leen rëddal, tilka xududullah, wa lil kafirina adabun alim. Mu ne ñi weddi Yàlla nag, bañ ne duñ ko gëm, ba ñu faatu ca, Borom bi subhanahu wa taala nee na dinañu am mbugal boo xam ne bii mbugal bu metti la, waliyaazu billah. Borom bi daal di pare ci masala boobu, mu daal di dugg ci leneen. Kon léegi li nga xam ne moom mooy zihaar, ndax fase la wala du fase? Déedéet, du fase. Ndax su fekkoon fase la, xam nañu ne fase moom bu demee ba buum ba dog dañ koy takkaat. Waaye fii boo gisee li ñu sant waa ji mooy na dem def benn ci ñett yi, ndaw si daganaat ko. Kon loolu avant l'islam, muy jamonoy jaahiliya, ñoom noonu lañ daan fase. Waaye nit ki tey bu zihaaroon, bu waxoon soxnaam si loolu mu jublu ci fase, borom xam bi dañ la wax ne sax loolu fase ba du tàbbi. Kon bu ko waxee kàddu boobu moom, atte boobu lañ koy atte, waaye du nekk ne daf koo fase. Borom bi subhanahu wa taala mu pare ci loolu, mu dañu wax ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla ak yonentam. Mu ne: inna alladina yuxaadduuna Allaha wa rasulahu kubitu kama kubita alladina min qablihim wa qad anzalna ayatin bayinatin wa lilkafirina adabun muhin. Mu ne ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla, noonoo Yàlla ak yonentam, wuute ak ay ndigalam. Dañoo weddi Yàlla ak yonentam, noonoo Yàlla ak yonentam, bañ a topp ay ndigalu Yàlla ak yonentam. Mu ne ñooñu de kubitu, ni udillu, ñooñu de toroxalees na leen, gàccelees na leen, alagees na leen. Kubitu kama kubita alladina min qablihim, comme ni ñu gàcceloon ñu alak ñi nga xam ne ñoo leen jiitu woon. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy yonent bu mujj. Gis nañu ne Nuux jaar na fi, ay nitam weddi ko, sunu Borom alak leen. Firawna noonu, nitu yonent Yàlla Huud noonu, nitu yonent Yàlla Saalix noonu. Ñooñu ñëpp ba ñu weddee seen yonent, Borom bi subhanahu wa taala da leen daal di alak, gàcceel leen ci àddina balaa àllaaxira. Kadalika yéefar yi nga xam ne tam ñoo weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tam, bu ñu tuubut, loolu mooy li nga xam ne moo leen di xaar. Mu ne kubitu kama kubita alladina min qablihim Wa qad anzalna ayatin bayinatin, borom bi nee na man wàccee naa ay aaya yu leer nañ, yoo xam ne yi lay du am ëllëg ci kanamu sunu borom. Borom bi nee ne du ma mbugal ay nit te yónniwuma ci yoon ñoom yonent. Ma kunna muadibina xatta nabaatha rasula. Borom bi balaa muy mbugal dana yónni yonent, wàccee téere mu leeral ba mu leer. Bu nit ki lànkee nag, féttéerlu nag, borom bi nag mbugalam daal di ñëw. Kon moo tax mu ne fii mu daal di wax ne ñooñu nga xam ne ñoom ñooy def loolu, mu ne wa qad anzalna, wàcce woon na ayatin bayinat, ay aaya yu leer. Mu ne waaye walil kaafiriina, ñeel nañu weddi Yàlla, adaabun, mbugal, muhiinun, boo xam ne bu leen di doyadal la. Ki rëy rëylu woon ci kaw suuf ne du déglu waxi Yàlla ak yonentam, ëllëg ñu fay ko jazaan wifaaqan. Dafa rëy rëylu woon, ñu dugal ko ci mbugal boo xam ne day nekk ku doyadi, ku suufe lay doon. Kon li ñu ko wax al jazaau min jinsil amal, la nit ka jëf rek loolu lañ koy fay. Mu ne yawma yabaathuhum Allah, kañ la mbugal boobu di am? Mu ne bés ba nga xam ne sunu boroom dana leen dekkil, mu yawmal qiyaam, ñu génn ci seen bàmmeel di gaaw di dem ca ardul mahshar. Ardul mahshar, ñu dem foofu. Kon borom bi subhanahu wa taala mu nañu yawma yabaathuhum allahu jamian. Mu ne bés bi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala dana dekkil jaam yépp, ànd ak ñooñu nga xam ne itam ñoo ko weddi woon ci kaw suuf, bañ koo gëm, weddi ko, weddi ay yonentam. Jamian, ñoom ñépp, kenn du absenté. Yowmal qiyaam kenn du des ginnaaw, kenn du làqatu, ñépp dañuy taxaw ci benn béréb. Borom bi nee na su ma leen dekkilee ba noppi nag, fa yunabbi'uhum, ma daldi leen solo, bi maanaam ku nekk ma wax la, won la, bi ma amilu, lépp loo xam ne defoon nañ ko ci kaw suuf, ci lu baax ak lu bon, ci lu bare ak ci lu tuuti, lu rëy ak lu tuuti, lu xeeb. Moom la ñuy wax ne fa man yaamal mithqaala darratin xayran yara, wa man yaamal mithqaala darratin charran yara. Kon lu waay def ci lu baax ëllëg di nga ko gis, lu waay def ci sofaan itam ëllëg dana ko gis. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nañu laa taxqiranna min al maarufi shay'a, lu baax bu ci xeeb dara. Bul gis ne tàndarma bii, xaritu tàndarma bii may jox nit ki pour mu dogee ko ci misaal, lu tuuti la. Déedéet, mën na nekk ne mooy li lay protéger ëllëg ci safara. Kon laa taxqiranna min al maarufi shay'a, lu baax kenn du ko xeeb, waaye itam lu bon kenn du ko xeeb. Ndax bul wax ne lii lu bon la waaye lu tuuti la, danga koy xoolee ci ki la ko tere, kooku di ku màgg, mooy sunu borom subhanahu wa taala. Kon loolu moo tax borom bi nee na nag ma ñoom ñépp ku ci nekk ma daal di la won la nga xam ne moom nga defoon. Borom bi ne ahsaahu llahu, borom bi ne bind naa ko, takk naa lépp lu ñu defoon ci àddina. Ndax bu ñu fàtte ne borom bi subhanahu wa taala daf ñu wax ni wa inna alaykum la xaafidina kiraman kaatibin. Ku nekk am nga koo xam ne ñaari malaayika ñoo lay sàmm di la wottu. Amul fooy dem ba nga bàyyi leen ginnaaw, du guddi, du bëccëg, du suba, du ngoon, du ci leer, du ci lëndëm. Amul looy def ba ñoom ñu nelaw wala ñu absenté, ndax du ñu nelaw, amuñu lenn lu ñu def lu dul topp la, def santaane ak Yàlla, di bind say jëf yu baax yi ak di bind sofaan yi. Ba bés bu demee ba sa dundub jeex nag, ñu daal di lem sa téere jëf, ñu dencal la sa téere. Bu yowmal qiyaamee ñu jox la téere ba, ñu ne la iqra kitaabaka kafa bi nafsika al yawma alayka xasiba. Ku nekk ñu jox la sa téere, ñu ne la jàngal, mu ngi noonu, tey doy na la xisaab. Loo defoon rek mu ngi ci, loo ciy contesté nag nga ñëw ñu indi la preuve. Nga gis ne kon doomi aadama amul fu muy muccee, ndax li koy surveiller ñoo bare. Benn, ñaari malaaka ñu ngi ànd ak moom. Ñaar, cëram yi ci seen jëmmi bopp danañ ko seede ëllëg yawmal qiyaam. Béréb ya mu doon defee jëf yi danañ ko seede ëllëg yawmal qiyaam. Ànd ak loolu yépp, borom bi subhanahu wa taala mu ngi ci kaw di gis lépp. Kon doomu aadama bi aynal mafar, amul dawukaay, amul yawmal qiyaam.
Moo tax foofu mu ne fa yunabbi'uhum bima amilu ahsaahu llahu. Borom bi ne takk naa lépp, bind naa lépp. Wa kullu sagirin wa kabirin mustatar, lu rëy ak lu tuuti yëpp bind nañ ko. Moo tax dana dem ba yéefari di wax ne maa li hada alkitab laa yugaadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaaha. Waaye téere bi moom lu ko dal, du bàyyi lenn loo xam ne lu rëy la wala tuuti lu dul bind na ko. Kon borom bi nee na nag ahsaahu llahu, la ñu jëfoon ci àddina fàtt, borom bi bind na ko, wa nasuuhu, fekk ña ko defoon fàtt nañ ko. Kon nga gis ne ndeke koo xam ne ki ngay jëflanteel du fàtte, kooku war nga jëflanteel moom ci lu leer, bu ëllëgee bu la fayee nga kontaan. Borom bi ne wallahu ala kulli shay'in shahid. Wallahu, Yàlla, ala kulli shay'in, lépp lu nekk, shahidun, ku ko seede la, ku ko fekk la. Lépp lu nit di def rek ak fu mu ko defee, borom bi subhanahu wa taala nee na fekk na. Kon mën nañu taxaw foofu incha allah, bu ñëwee ñu jël li ci topp. Ñu ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko, mu defal ñu dégg ak topp. Sallallahu ala nabina Muhammad